Dalal leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii liñ leen indil bokkaat na ci coowal bébé Aïda mi ñu sàccoon ca diwaanu Pikine. Askan bi ñëpp àndandoo woon di ko jooy, waaye tamit nag di ko wër, ndax defal nañu ay affiche yu bare bari yuñ tasaare ci réseaux sociaux yi ngir que képp ku ko gis rek mën koo ràññee ba daal di woo takk der yi wala ay waajuram ca na mu gën a gaawee. Yooyee effort ñu daal di def nag daal di dañ ci am ay fruits, ndaxte bébé Aïda ay fan yu néew rek lañ ci daal di tekk mu daal di feeñ. Ba muy feeñ tamit mi ngi feeñee ci loxol benn femme bu nekkoon ci appartement am. Ko feeñal bokk na ci clientam yi mu doon faral di jaay tissu saa su nekk. Mu remarqué que ni ndaw si le musul ëmb sax bay am doom, donc gone gi nekk ci kër gi fan la war a jóge? D'après rumeur yi nekk ci réseaux sociaux yi, mën na nekk bébé Aïda, donte sax amul woon na lu ko ci leer, waaye rek dafa gëmm daal di woo takk der yi ngir ñu ñëw vérifier ba xam information boobee dëgg la am déet. Naka noonee rek la ko suñu boroom weer soxna sa ci saasi rek la daal di déclaré que ni Sira Dramé lay wuyoo, ab Gambien la de nationalité, borom këram daal di nekk ci réewum tugal. Dafa def lu toll ci ñaari avortement, looloo waral rek mu daal di obsédé que ni coûte que coûte dafa war a am doom, alors que suñu borom tuddugu ko. Nee na fu mu rombee xale rek day jàpp ni kii nii tey jii doomam la waroon a nekk. Mbir moomee moo ko jàpp psychologiquement ba fu mu génnee sax day faral di jënd li nga xamante ni rek moom moo di ay yëre bébé, di ko def ci valise, di ko denc biir këram heure bu tëddee di jooy. Ñu ci bari nag amoon yërmande ci moom, rawatina waajur bu góor ci bébé Aïda, ndax moom moo ko wax. Nee na ba mu nee jàkk ndaw si sax dafa am yërmande si moom, gis na tamit toppatoo bi nga xamante ni toppatoo na ko doomam. Waaye mbir mi yamul foofee, takk der duñu dégg rek daal di gëm. Wéyal nañu rek enquête bi ngir xam li nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw. D'après les informations, daaf moo leen yëgal ni tuddul Sira Dramé, mais plutôt Sira Diallo la tudd, nationalité sénégalaise. Ba mu fi dëkkee nag daanaka def na 7 at, te moom dañu woon 7 mois la fi def. Yeneen information yi fa daal di ruusandi ba tax nag xelu takk der yi daal di gën a tey nag bokk na ci 64 photos yi ñu gisoon ci téléphone portable am ak appelu borom këram bi mi firndeel ne xamoon na ni bébé Aïda mi ngi ci biir kër gi, waaye dafa daal di gaawantu fatt côté boobee di yëgle ni rek borom këram laaj na ko ba sonn, gone googee fan la jógee, mënu ko sama xarit rek moom moo ma ko dénkoon ngir daal di mën a dalal xelu borom këram gi. Leneen li nga xamante ni moo ci rusandi comme information ñu daal di leen koy indil tey jii bokk na ci bés bi nga xamante ni moom la enlevé woon bébé Aïda le 20 juin. Bés boobee nag jotoon na ay appel yu bare bare yu bàyyeeko woon ca diwaanu Allemagne, ñuy waxtaan tamit ci discussion boo xamante ne buñ ko xaymaa def na ay simili yoo xamante ni bari na lool. Boobu tamit lam ca joxe comme justification mooy que ni frère am moo nekk Allemagne, grand frère am moo ko doon woo jour boobee, ñuy waxtaan ci yeneen sujet yoo xamante ni bokkul sax ak mbirum bébé Aïda, ndax kooku xamul woon existence su bébé Aïda. Ba ñu dugaatee ba ca biir tamit ci la ñu gis ne rek moment bi mu sàccee woon bébé Aïda demul toog kër làkkatu ak xale bi, mais plutôt dafa doon dox soxlaam ci biir Dakar, ci quartier yu bare bare bari. Localisé nañ fa li nii di téléphone portable am, déplacé wu nañu vers li nga xamante ni rek moom moo di HLM. Ba mu jigee HLM tamit dem na ca diwaanu Maris, te jóge fa daal di dem Sicap Mbao, bàyyee ko fa daal di dem kër Mbay Fall. Tour yooyu yëpp def na ko alors que mi ngi bootoon bébé Aïda ci ginnaawam, waaye da ko nëbbee woon ay yenn rek paañ yu mu yoroon ba kanam gi feeñul ngir nit ñi mën koo xàmmee. Moom lépp loo wax rek daanaka préparé na ci ab réponse. Mi ngi yëgle ni dafa am ay métitu bopp ak ay métitu biir yu ko sonal depuis avortement mi. Looloo waral rek mu doon dem kër Mbay Fall ngir ñu daal di koy faj ci li nga xamante ni moom moo di médecine traditionnelle. Nee na bis bi mu jëloon nag moo waral mu daal di def trajectoire yooyee. HLM bi lim ci mën a justifier mooy que ni dafa demoon jënd fa tissu yu mu waroon a jox clientèle bi ak lu ci mënti am daal. Takk der yi nee nañu dossier boobee louche na ba ci biir buñ ko saytoo am na leneen luy ñuul ci soow mi lu soxna soosee nanguwul wax, ba tax na duñu bàyyi benn yoon fii lekk amuñu yeneen preuve rek ci enlèvement yi ak 64 photo xale yi nga xamante ni moom la yoroon. Lu ci mënti am ñun tamit dinañ ci indi yeneen i leeral fii nii sur la BP Actu. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.